Wa hiya 20 bilamtira sifa tuslixu amra man biha du maarifa adaduha hada alwujudu walqidam maa albaqaa'i ilmuha yakfi nadam. Wa hiya, yooyu nga xam ne mooy melokaan yi war ci Yàlla, 20 20 la, bilam tiraa ci lul benn werante, sifa ci ay melo. Tuslixu dana yewenal amra man mbiru ka nga xam ne zu maarifa borom nga xam la bihaa ci 20 melo yooyu, 20 yëf yii su ngeen ko xamee ci Yàlla seen mbir yëpp jag. Adaduha haada, limam mi ngi jëlal. Al wujudu, Yàlla am na, wal xidam moo fi jiitu, moo fi njëkk, wal xidam ak njëkk bokk la xadam xidam. Maal baqaa ànd ak des fi, ilmuha xam ko yegg fi nadam dalay fegal ak réccu. Ñett la tudd ci Yàlla: al wujudu, al xidamu, al baqaaw. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla ku am la, moo njëkk a am lépp, dara jiituwul amam nga, waaye moo fi jëlee lépp des fi di wéy di am moom sunu borom. Allahu buur Yàlla mawjudun bila mithaali wa amara al ibaada bi imtithaali. Allahu buur Yàlla mawjudun am na bila mithaali, te amul kuñ koy misaal naan Yàlla daa niroog diw, amul. Sëriñ Tuubaa ci biir njabootam gi ñu ko xam mën nañ ne diw ci njabootam gi moo ci gën a niru sëriñ bi. Yàlla kan nga mës a dégg ñu ne daa niru Yàlla? Danga ko mës a dégg? Wala Yàlla daa niroog nangam, danga ko mës a dégg? Mosoo dégg Yàlla diw da koo niru, wala diw daa niru Yàlla, wala moom Yàlla daa niru diw? Kon mosoo koo dégg. Ndax lan? Laysa ka mithlihi shay'un, laysa ka mithlihi shay. Sunu borom amul lenn lu mel ni moom. Wa amara al ibaada bi imtithaali, lim digal jaam ñi mooy ñu topp ndigalam yi. Man waxadda Allaha wa maamuuran faal jaalahu abdan saidan fan jaal. Man waxadda Allaha, képp ku wéetal Yàlla, ku wéetal Yàlla, wa faal mu jëf maamuuran li mu digle, jaalahu abdan saidan, sunu borom dalay def nga nekk jaam bu texe fan jaal. Ku wéetal Yàlla def li mu tere mu def la, wala ku wéetal Yàlla bàyyi li mu tere. Ku wéetal Yàlla def li mu digle mu def la nga nekk jaam bu texe. Kon booy bokkaaleeg Yàlla defoo li mu digle, alku torox texe di. Yenn yi sëñ bi boo koy wax yaa ngi tooñ Sëriñ Tuuba. Te nag nit war na moytu tooñ Sëriñ Tuuba nag. Di tooñ Sëriñ Tuuba weesuwul nga naan Sëriñ Tuuba Yàlla la, loolu tooñ ko la. Yow yaa ngi yàpp lu sax Sëriñ Tuuba ci ñi ko xamul. Tey ci wax yu bon yu ñaaw yii nit ñu asaru ñii di wax, ci la gone yi wahabi yi yaradiku yi di dagg ay vidéo naan gis ngeen waa tasawuf, gis ngeen Sëriñ Tuuba, gis ngeen mag ñi, lii lañ fi nekke woon, nangam ak nangam ak nangam. Te moom mi dagg vidéo bi moo gën a xam ne ka muy wax naan lii la fi nekke woon, xam na ne du dëgg de, xam na ne nekkewu fi woon loolu de, waaye moom lii moo ko intéressé. Ndax marché wahabiya nag mi ngi doxee ci waxkat yu rëy làmmiñ yii. Ñooñu bu ñu noppi woon rek wahabiya fay na moom, amatul. Lii tax wahabisme di dund, maanaam bu doon jëmm la, liy lekkam ak naanam mooy muy dégg nit ñuy wax toj-toj yii nii. Waa kay ci lay dundee, ci lay lekk, ci lay naan. Diw Yàlla la, wala man Yàlla laa, wala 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 yu mel noonu. Waa kay su ko defee ne mu takk rajo yi bokkaale, kéefër, bidaa. Waaw, yow mii may wahabiya boobu lu mu lekk ak lu mu naan, sëñ bi yaa ngi tooñ ka ngay mbuboo ba may kooka mu mën a porox ndollu te ka ngay mbuboo di jéem a am lum ko sikkale. Waaye yéen ñi dagg vidéo ñu asaru ñii naan sëriñ bi Yàlla la, ngeen ciy def ay live ak nangam ak nangam. Bu ngeen honnêtoon da ngeen di dellu uti téere bi mel ne Jaalibatu Saada, wala ngeen dem uti Tasawudu Sixaar. Tasawudu Sixaar, sëriñ bi bi mu ubbee première buntu ba deuxième ba rek dafa dugg ci tawxiid. Imaan la nekk jàngale li war ci Yàlla, jóge ca li jomm ci moom, ñëw ci gëm gi ñu gëm malaaka yi, téere yi, bés penc, dogal yi neex ak yi naqari, yooyu la jàngale, soog di ñëw ci julleeg woor ak azakaak la ci aju. Wax na defe naa ci Masaalikul Jinaan la, wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi.
Nga xam-xam bi ci gën mooy xam-xam bi ngay jàng mu lay xamal lan nan ngay wéetale Yàlla. Nan ngay wéetale Yàlla. Moo tax Sëriñ Tuubaa Yàlla la, mais yaa ngi koy yablu ci gone wahabi yu yaradiku yi nii. Waaw, gone wahabi yu yaradiku yi, ci yooyu la ñuy dagg ay vidéo. Waaye da ngeen a honnêtul. Bu ngeen honnêtoon, aha, amu leen woon téere bi, da ngeen koy uti nag. Bu ngeen di live, ngeen di live ci téere bi. Bu amee ku wax toj tojam yooyu, ngeen ne ah, moo ko wax de, waaye nag kim tuddoo wax dëgg waxu ko. Loolu mooy ko honnête, mais honnêtul. Waaw, wahabiya moom ak poson la bu dugg ci biir diine ji, Yàlla na ko ci Yàlla génnee te muccal ñu ci rek. Mu ngi noonu. Waaw, boo waxatee nag ñu génn nag takk rajo yi ndeysaan di wàcce ca ci di ngeen dee de. Maa la ko wax. Matar Sarr, waaw, Matar Sarr dafa bañ sunna, moo ciim ak jom. Matar Sarr daa bañ sunna. Ku bañ sunna dana jàngale mbindum Sëriñ Tuubaa mii doon dund sunna. Ban sunna? Seen sunna si yéen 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 nga xam ne sonn la, du sunna. Ah, baax na booy leeral yi nga leeralaale yu mel noonu, ndax yii avec waa kay bu ñu déggee ku naan sëriñ bi Yàlla la, mu ngoog nag bég nañu dem takk rajo yi, dagg vidéo dugal ci YouTube ba TikTok ba fu nañu dugg fa di wàcce ci rek ak di mbel-mbeli. Waaye mu des kan mooy sëriñ bi? Waaw, après ñenn ñi de fii ngay gis ku toog naan sëriñ ma bind Yàlla. Waaw, léegi ba nga waxee ne kooku nee na sëriñam a bind Yàlla, léegi yow waxal li sëriñam wax. Bu dee honnête nga, da nga waroon wax ne moo ne de moom moo ko wax, mais sëriñam nag waxul loolu. Ñu ne ah, nga ne waaw waaw. Te léeg-léeg ku ñuy wooyee docteur ngay dégg muy wax yooyu wala imam. Yow nee nga jàng nga ba dañu réer, dégg nga arab, mën nga koo firi. Sëriñ bi mbindam mii am na ci loo xam ne faaw nga dem sukk ñu firi la ko, mais am na ci loo xam ne boo déggee tuuti arab dana am loo ca comprendre. Léegi nga ñëw boo toogee yow ba nga xam ne dégg nga ko wax toj-toj boobu, te benn kaa lay doon de ci maanaam wahabiya mooy ñëw fekk 100 mbaax am benn zéro virgule nangam lu safaanu lu dugg ci loolu, mu jël 100 mbaax yépp wala 99 nangam yépp sànni ci àll ba ngir genn bu bon boobu. Ndax moom nopp yu bon la yor ak bët yu bon ak xol bu bon. Moo tax moom mënul for lu dul bon, lu bon rek la mën a for. Loolu la. Waaye boo honnêtoon wax jooju, xam nga am na ko fi mos a wax wax ju mel noonu, Serigne Touba bind Yàlla. Def naa ci émission axiru zaman une heure et quelque, waaye dama ñëw dellusiwaat ci mbindum Serigne Touba ne waxu dëgg. Serigne Touba mi muy wax nee na Yàlla moo bind, mooy Yàlla, Yàlla Yàlla. La ma ko doon tontoo yëpp mbindum Serigne Touba la. Ku honnête, ku ma jàpp ne honnêtuma nag man, waaye ku ma jàpp ne honnête nga noonu nga war a doxalee. Ku ma jàpp ne honnête nga noonu nga war a doxalee. Mooy bu amee ku ne diw Yàlla la, yow da ngay dem nga xam nga njàngaleem diw mi mu tuddoo. Waaw, yow noppi loolu kooku ci njàngaleem diw. Serigne Touba yow tawxiid ju leer naññi la bind di ko jàngale, mooy ci sunna la bind di ko jàngale, julli ci yonent bi, ñaanal jàmm Yàlla xeetu yonent bi yépp. Waaw, soo déggee kuy mbuboo Serigne Touba nan nee na wala di wax naan Serigne Touba Yàlla la wala di bokkaale, mais sëñ bi kooku nga amal affaire yow, mais pas Serigne Touba. Waaye pour ñoom loolu mooy seen campagne, ci lañ mën a jàpp ne ci la ñuy yokkee seen mbooloo, mooy am ku waxi toj-toj ñu taxaw ca commune bari di wàcce ca ci. Mi ngi noonu. Waaye yooyu moom may leen ñu rek yéen moom pour di ñu tontul ñi nekk ci biir tasawuf ni di déraper di wax wax yi nii, soxlawuñ leen ci. Ab wahabi soxlawuñ ko ci. Ñi nekk ci biir tasawuf ñooy tontu ñi nekk ci tasawuf. Tey gis naa ñu bari bi gaa ñi di wax seen toj-toj yi naan sëriñ bi Yàlla la, ay taalibe yi Sëriñ Touba yu xam Sëriñ Touba ñoo def ay émission ki vidéo yu dul jeex di tontu ñooñu. Waaw, ñu Sëriñ Touba jàngal sëñ bi ñu xam kan mooy Sëriñ Touba, ñooñu jël nañ seeni responsabilité ci buñ gisee phénomène yu mel noonu di tontu ñu koy wax. Yéen toog leen ca ban tous ba, yéen soxla wuñ leen wahabi yi pour ngeen ñu tontu ñooñu, ndax yéen dëgg ñoru leen, yéen a ngeen di parparloo, dëgg ñoru leen. Li leen ñor mooy tasawuf na fi jógee, mag ñi liñ nekkoon baaxut, looluy seen pas-pas. Bi yéen toog leen ci banc tous bi, bokk leen ci match bi, terrain bi bu leen ci dugg, yéen toog leen fee di wàcce ci rek, loolu lañ leen di doyee.
Aywa, ñu continuer léegi tey, ñu tënk incha Allah. Sëriñ Tuubaa ne wujuduhu burhanuhu alxalaiqu wa huwa taala bilkamali laiqu. Wujuduhu, amug Yàlla gi, burhanuhu, layam gi, alxalaiqu mooy mbindeef yi, mooy mbindeefam yi. Liy wane ne Yàlla am na mooy mbindeef yi mu bind. Asamaana juróom-ñaar yi Sëriñ Tuubaa ne Yàllaa ko bind, wax ko ci njëlbeenu téere bi, ak suufu juróom-ñaar ne Yàllaay borom. Waaw, loolu bindul boppam, am na lu ko bind. Sama montre bi am na ko ko defar, defarul boppam. Verre yi am na ku ko defar, defarul boppam. Kol gi am na ku ko defar, defarul boppam. Yére bi am na ku ko defar, defarul boppam. Ok, gannaaw yi ma tudd nii am na ku ko defar. Asamaana juróom-ñaar am na ku ko defar, suufu juróom-ñaar am na ku ko defar, nit ñi nii sàkkuñ seen bopp, am na ko leen sàkk. Kon liy wane ne Yàlla am na mooy yi am nii, mooy wane ne Yàlla am na. Ndax yi am amalul seen bopp, am na ku ko amal. Yàlla ku kawe la te ku mat la, ku yelloo ak mat la moom sunu borom.